Bokk yi, gannaaw bu nu sante sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba Sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi baal xaq ñépp tey baal xaq ñépp. Yàlla nanu Yàlla boole jéggal. Di fàttalante ak sunu bokki jullit yépp lenn ci yi suñu Boroom tudde ay kaawteefam. Kaawteefu suñu Boroom nag, ngir jegel ko nit ki ba mu xam ko, mooy ba mu ca noppee kenn dootu ko ca fekk. Ba mu ko defagut moom, nit mënu koo xam ba di ko def, waaye ba ca suñu Boroom noppee la ca ñépp noppi, jéem ko tax koo man. Ngir nit doon nit ku mat sëkk ak yi nga xam ne dañoo mel ni nit, di dox, di dikk, di lekk kan naan, juróom-ñaari yëf yi faw mu ne ci ñoom mat sëkk, ñu soog a doon lañ doon, ñu soog koo mat. Ba ca jëkk mooy lekk. Nit amut nu muy toll ba du fab def ci gémmiñam lekk ko. Foofu wuute geeg suñu Borom daf fay daal di feeñ lool ci matam nit moom. Waaye li feeg ma ngay soxla lekk, day soxla naan. Kon nit mënut a tollu neen ba du soxla ndox mu muy def ci gémmiñam di ko naan. Waaye nit tam mënut a tollu neen benn nit ñi gis ko wala ñu bañ koo gis, faw mu am ay jooy. Jooy yi muy jooy nit ñi di ko gis, wala mu làqutu jooy ko. Ree moom waxaale wuñ ko, ku ne xam na ku mu xam dégg wala mu yàgg koo dégg mu gis muy ree. Waaye wéradi it, nit mënut a judd ba faatu te mus sa jaar ci wéradi. Yooyu yépp nag kaccat suñu Borom. Bi may mujjee mooy nelaw. Nelaw moom suñu Borom daf caa da ko beral ko, da ko ber ne bokk na ci ay kaawteefam, doonte ber na yu bari, moom lañ cay tànn tey. Bokk na ci ay kaawteefam yi nga xam ne kenn du ko ca fekk, nelaw yu ñuy yónnee ñu di ko nelaw guddi wala bëccëg, nga xam ne bu jotee ku ko ci defut, su man manee ba defu ko it, faw dana feeñ fi barab. Loolu Yàlla noppi na ci. Saa bu jotee ni muy xiife ak a mar, noonu la koy dikkale. Léeg-léeg nga dégg ku ñuy yéem naan du nelaw, du nelaw guddi, du nelaw bëccëg, waaye kooka ña ngay wax ak manquéem doomu aadama ak manquéem nit ak nitam matagut. Nit daa war di nelaw. Mbir mu yéeme la. Wa min ayatihi manaamukum billayli wannahaari wa ibtigaaukum min fadlihi inna fi dalika la ayatin li qawmin yasmaun. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag ci njàngaleem mu yaatu ma, nga xam ne lam doon dund ak jaam ñi fii ba addunay tukki wala ba muy soob suñu Borom, loo xool rek mën nga caa gis am njàngaleem mu leer nañ, nga xam ne la muy la ca jaam di dégge mooy la Yàlla ne woon du waxe ba kanam, saa su ne day gis lu ko firndeel. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rëdd na ne ku yëg ne mi ngi bëgg a nelaw na def lii, def laa. Loola bañ doxee junni at yu teg, ñiy liggéey ci wàllu wér-gu-yaram dañu koy bàyyeek ñoom, waaye bari nañu ko firndeel ne loola su ko nit defee dana nelaw nelaw yu dal te du ko wàññi dara, te bu jógeatee it mën naa delluwaat ci ay yitteem na mu ko bëggee te du ko sonal. Bokk yi, nit ki mën naa def li ñuy wax war ak cekk. Saa bu nit ñi dee fatu ji war a nelaw, moom waxtu woowu du waxtu nelawam, ba far tàmbalee ñàkk ay nelaw. Su demee ba tiit, day dem seeti ab fajkat mu di ko jox yooyu, bu ko naanee nelaw. Kooku day toppandoo rek, yooyu nelaw neexatul.
Nelaw yoo xam ne day forcé, day daan boppam di nelaw, moom yooyu du nelaw dara. Waaye nelaw Yàlla di yónni jaam bi, di ko yónnee jaam bi, ku ko xool dana gëm dee. Juróom-ñaar ya ma doon lim, dee da caa bokk. Dee nag daa mel ni nelaw mbokk mu ko jege la, mbokk mu ko jege. Ku mus sa gis ku dee rek na dem xool kuy nelaw na mel. Sànni fee ab loxo, sànni fee ab loxo, sànni tànk, ne cell. Su dee nelaw dëgg la sax, mënees na ko fab yóbbu, ndax dañ koy def gone gu ndaw muy nelaw ci biti, ñu fab yóbbu ca biir te du ko yëg, day yeewu, yeewoo ca biir rek. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag ci njàngaleem nee na nelaw daa am aw yoon, am nees di jànkoonte ak moom, jëflante ca ak moom, am cab yool. Waxuma nelaw yi ku naan dara nag, wala mu log dara, wala mu kimmi dara. Nelaw yi Yàlla di yónnee nit ki laa wax. Moo tax yonent bi di wax, doon na wax ne taamu wut kuy nelaw te julli wut gee. Loola lu yomba dégg la, lu yomba dégg la. Neewoon na it ku julli gee ba noppi, te gee suñu Borom boole ko ci waxtu yi mu tuddee salaatu awraat, kenn waru koo seeti kenn, kenn waru koo waxtaani fenn, kenn warut a dem fenn di fa ngonnal gannaaw bu ñu jullee gee ba noppi. Nañ bàyyi nit ñu dallu ji, ndax ñu teel a tëdd, teel a nelaw, teel a xëy liggéey. Newoon na ku julli gee ba noppi te ragal ne balaa mën a def li ñuy wax witr, nelaw mën na ko dikkal, na gaaw def ko. Su yewwuwaatee ci guddi gi, lu mu bëgg a julli mu julli ko. Loolu it bokk yi, tudd naa waxtu gee, tudd witr, tudd julli. Kon dama doon nelaw ba tey ma julli di aw lay. Moom sallallahu alayhi wa sallama ci yim jàngale nee na ku bëgg nelaw, nelaw yu dal, nelaw yuy defar aw yaram, buy nelaw bu mu taal ab làmp ci néegam. Barki démb moo njaay am na waxi nay waxe noonu nag naa barki démb boo njaay am na kuy wax ne ku bëgg a nelaw dëgg dëgg dëgg, tudd tub xadiis, waaye xam-xam bi xew léegi moo ko wane ci ne njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saa su ne day gën a leer. Nee na kuy nelaw na fay làmp yépp, fay lépp luy tàkk, rajo ak télévision ak portable ak lépp. Fekkoon na yonent bi wax ko bu yàgg. Bu ngeen dee nara, bu ngeen demee ba nga xam ne yëg ngeen ngëmmentu, def ngeen la ngeen war def, julli ngeen ba witr, na ngeen fay làmp yi te tëj bunt yi te ub dab yi. Yu ci am kubéer nañ ko ub, bu ko amul nañ ko muur, doonte dañuy teg ab bant ca kaw rek. Atfiu lmasabixa ida raqadtum wa galliqu l abwaaba wa awku l asqiya wa xammiru taama wa sharaaba walaw bi uudin taariduhu alay. Nee na it néeg bu nit fas yéenee dalloo, ngëmment dikkal ko, bu mu fa bàyyi lenn luy niroog sawara. Dégg nañ fi bu yàggutoo ñoo xam ne dañoo xëy fekk leen ñu faatu, ñu ne saxar sa doon génne ca ànd bañ defoon ci néeg bi moo leen rey. Yonent bi jàng gisoon na ko bu yàgg ba jàngale ko. Kuy dugg ci néeg bu naree gëmmentu na génne ànd ba, bu fa luy niroog sawara di tàkk. Mbubb mën na caa wadd daanu ca mu taal néeba wala dara wala wala wala. Yii fanaan ci néeg yi sax mën nañuy fortaatu daane dara ca kaw ànd ba mu taal néeba. Sakkantum ak saxar si ñuy wax naan ku ko noyyi lii ak laa. Loolu nag daf cay duggaale téléphone yi njore, télévision yi. Waaye tere woon na it kuy nelaw ci kaw teraasu kese kese boo xam ne amul mur yi ndaw yi koy wër. Loolu it ñi amutu terrasse, gong goo xam ne gi sësut fenn, gong gu sësut fenn. Lañ ko say bañal mooy nelaw yi ëpp Muy wëlbatiku far daanu. Te suñu Ibrahima nee na woon am na ci jël yoo xam ne fekk mi ngi wone nit ak nit ak nit. Daf ne nit ñi suñ la fexeel ba buñ la mën a takk, ndax kuñ takk yanu ko. Waaye boo fexee ba yanu la it, bul yéegal say tànk ba mu jeex, samp ko ci suuf ne wàcce leen ma fee. Soo ko defut léegi tey ñu toqi sànni la, te bu ñu la sànnee am na daal gu la dal muy daanu, yeneen yaari daal mën na caa tege muy damm ak dee. Loolu taxul sallallahu alayhi wa sallam di wax ne ku gëmmentu bu mu tëdd foo xam ne dara du ko fekk. Ne woon na it balaa kenn tëri ndax daa yëg ngëmmentu gannaaw bu mu jullee ba noppi, na gallax ndiku ba yi nekkoon ci gémmiñam mën a dañ. Ndax xamoon nañ ne am na yu dëkk ci ab néeg ak nit, sooy jënd pàkk doo ko gis, booy xëcc ndox doo ko gis, mbooleem jéego yi nit di def ba tabax du ci gis kooka, waaye buy sanc muy sanc kooku mel ni sa ndax ak ña mel ni moom. Te kooku wax nañ ne li ëpp ci li muy dunde mooy lii: bu nit ki nelawee bu yëgatul dara, bu ŋaayee yee yuutam yooyee ak yee génn ci gémmiñam nga lay for di lekk. Am na ñoo xam ne bu ñu ko yëgee léegi bu ñuy nelaw dañuy kaalaw mu warale seen gémmiñ, waaye su ca wërsëgam nekkee it Yàlla noppi na ca. Moo tax mu ne balaa kenn tëri te yëg ngëmment na dem gallax ndiku ba gémmiñam set. Xanaa mooy yi xew léegi rek, di ko def ci gémmiñ gi, di ko jëmale nii ak di ko jëmale naa, wala soccu. Loolu it ba mu koy jàngal yëmut foofa, ndax xam-xam wane na ne léegi xam-xam mooy fekke waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na yii des ci gémmiñ bu ko nit ki du setal, rawati muy nelawaale ko, mu di ko nelawaale, moo koy jural léeg-léeg mu ne bëñam daa bënn wala gémmiñam day metti wala am si ñam di naaj. Kon yonent bi noppi jàngale woon na ko bu yàgg, ëpp na junni at ak nangam. Newoon na it ku ngëmmentu dikkal ba mu nar a tëri, na raxasu ba set wicc. Loola gisees na ko léeg-léeg nit di nelaw ba yàgg mu ne rët ci ay nelaw, rët ne bërët, fekk janaxa ko ne kii ndax day lekk la taxoon ca loxo ya ba mu jeex mu jaawale nag loxo ba ak yamel ni ñoom. Nee na ku tëdd nag te defut yooyu ma wax, lu ko gaar it bu mu yedd kenn, moom jaanam wàccoon na. Dellu wax ne ci ab jullit boo xam ne xolam a ngi dund, su la ngëmment dikkalee ba nga nar a tëri, rikk bu dem tëdd rek ndax nit ñi tëri nañ di xaar ay nelaw, waaye na nga jàpp mel ni kuy bëgg a julli ci yëlëb sab lal, yëlëb, ndax mën naa am lu ko fa wuutu. Am nañu tayal a tayal ba dañ naan demal yëlëbal ma, waay waay sëñ bi lal bi ngay tëdd xanaa yëlëb ko yomb na. Nee na nag su boobaa na dem jàpp njàpp mel ni kuy bëgg a julli ci waxtu, yëlëbub lalam, wéer wetu ndeyjooram, lal ab loxoom ci ab lexam, lexum ndeyjooram, bañ a gëmm gëmmulu, bañ a naan doom yi koy nelawloo su fekkee mi ngi ko wér. Te wax naa, junj naa ko léegi, naani garab door a nelaw moom du wér moom. Su boobaa na fa nekke jàng ayatul kursi lu man, ndax ayatul kursi dañu nekk ci tawxiid. Bu demee ba yàgg muy def subhanallah, bu demee ba yàgg muy def alhamdulillah, ba yàgg muy def allahu akbar. Yooyu nag ku ko tàmm ba tàmm ko, bu faatoo ci guddi gi it mën naa am yaakaar. Moo taxoon mu ne na tëdde wetu ndeyjooram, fab loxoom bii bopp ndeyjoor bi lal ko teg ca lex ba. Tëdde wetu ndeyjoor it ñi xamkat yi am na luñ ca wax lu bari, waaye ñooy fekk la Yonent bi waxoon rek sallallahu alayhi wa sallam. Bu demee ba nga xam ne nag wax jaa ngi dagg-daggee, bu ne allahu akbar bala koo waxaat ba yëg nelaw, lu mu jamp jamp na wax lii: bismika rabbi wadaatu janbi wa bika arfauhu in amsakta nafsi farhamha wa in arsaltaha fahfadha bima tahfadu bihi ibadaka salihin. Yàlla maa ngi nii di nelaw, xawma danaa yeewoom déet.
Waaye su ma jaaree demit, ruu gi ak sama jëf, Yàlla na ko gërëm te yërëm ma. Su ma yewwuwaatee it, nanga ma dimbale sàmm ma ni nga ma sàmmee ba ma yewwu, na nga daan sàmmee sa gaaya. Nee loolu la ñuy léemoo. Kon ku gëmmentu war a tëri, rikk bu mu dem gëmmentu sax laa wax, gëmmentu moo jaar dem tëri, waaye gis nit ñi tëri rek mu dem tëri. Bu mu séentoo nelaw, jël téléphone am di xool lu ñor ak di xool lu ñorut ba nelaw dikkal ko. Su boobaa téléphone ba fayut, te Yonent bi nee na moom fay leen làmp yi, te bu kenn bàyyi sawara ak lu niroog moom ci biir néeg bi fekk ñu nelaw. Ñaata yoon lañ fi wane ci wanewukaay yooyu koo xam ne kanam nga boo ko gisee doo ko xàmmee? Ñu ne la ko ko teg daa faboon lam doon dégloo, teg ko ca, def ko ci courant ba, teg ko ci wetu lax bi di déglu ba yàgg, loola tàng ba tàng, mootu ko muñ, loola na teel def ko lam ko def. Kon boog njàngale Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ ko war a delloo si lu mu sew sew, ndax du màggat. Kon bokk yi, lekk, naan, jooy, ree, wopp, nelaw, juróom benn yoon, kenn tolluwut nen ci nit ñi ba di ko weesu. Ku ko weesu na ko nit ñi nekk du lekk, am na ñu koy yëg far bàyyi tuut la ñuy mos, wala boog duñu lekk ci kanam nit ñi, waaye ña nga denc muuraake moo xam ne ni bu ñu wéetee na ca nëg, na ca nëg, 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 gux ndox. Loolu lu ko fi jar? Takalluf jëru ko. Nit day lekk di naan, lekk ba suur, bañ a regg, bañ a ñoq-ñoqal, jaamoo ko Yàlla. Su soxlaa ndox mu naan, bu gisee loo xam ne jar na jooy, na jooy, ndax ci melokaan nit la bokk. Su gisee lu jar ree, na ree, ree yu yam, bañ a kekku. Fal yadhaku qalilan wa yabku kathira. Su bëggee nelaw yi, na dem nelaw yi, bañ a gëmloo nit ñi ne moom du nelawkat. Su boobaa nit ñi waratuñ koo xaar, waratuñ koo xaar ci dara, ndax du nit, bokkul ci nit ñi. Kuy wane ne moom du wéradi mukkit, am na ku mu bëgg a roy. Bu dee nelaw yi, Yàlla rek mooy koo xam ne laa taaxuduhu sinatun wala nawm. Kon nit ki nelaw ak yeewu daa bokk ci ak matam nit, te mooy ki Yàlla du wax ne ko: inni jaa'ilun fil ardi xalifa. Dee moom kenn nattableetu ko, kenn nattablewu ko. Kon boog njàngale Yonent bi lu daj kapp la. Lu mbir sew-sew, bu ko nit ki tàyyi na ko xool, bu ko xamul na dem laaj ko ko xam mu leeral ko ko naññ. Moom nag ay waxam deesu ko jël di ko dëppale ak science, waaye science la ñuy jëli dëppale ko ak njàngale Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na Yàlla dafa dëgg topp te may nu nuy nelaw ak a yeew, di lekk muy rees ci jàmm, ñu di ko jaamoo Yàlla. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.